Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, man seen mbokk seen xarit Ahmed Fall maa ñëw tey jii am waxtaan boo xam ne dama koy séq ak sama am di jàmm ak sama doomu ndey di Balla Konaté. Dama yaakaar ne waxtaan boobu mën na doon njariñ ci képp koo xam ne yaa ngi koy déglu di ko seetaan. Sama mbokk ak sama xarit bi ma ko seqal nag, ma leen ko doon wax léegi, mooy Balla Konaté. Ma bàyyi ko mu nuyoog yéen balaa ñuy tàmbali waxtaan bi.
Salaamaaleykum mbokk mi Ahmed, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan bi nga ma woo tey ji, di nuyu képp koo xam ni Yàlla dina la baaxe ba nga seetaan li nga xam ne moom lañ fi waxtaane, di la wax jërëjëf.
Jërëjëf Balla Konaté. Waxtaanu tey bi nag dama bëggoon ñu seq ko ci kaw sa digganteeg Yàlla sa boroom, maanaam sa gëm ni nga koy dundee ak sa diggante ak Yàlla sa boroom ni nga koy dundee. Wante balaa loolu dama bëggoon nga wax mu tuuti ci yow, maanaam yaay kan, foo cosaanoo ak foo dëkk.
Waaw pasteur Ahmed, jërëjëf. Man de Balla Konaté lañ may woowe. Maa ngi cosaanoo Kaffrine. Kaffrine laa fekk baax, fa laa juddoo, samay waajur it fa la ñu fekk baax, fa la ñu juddoo. Maa samay mbokk ngi foofu ba léegi. Waaye Yàlla dafa def bi ma amee 6 at laa fa jóge ñëw Dakar ndax mën a jàng. Kon Dakar laa jàngee, Dakar laa màggee, doon góorgóorlu ci jàng bi ba Yàlla àggale ma fi ma àgg. Ci réew mi laa màggee it, fii laa takkee soxna. Sama soxna mu ngi tudd Yande Faye, moom mu ngi dëkk ci diwaanu Fatick, fa la jóge. Yàlla may nañu benn doom ju góor bu ñu tuddee Daniel Saliou Konaté la tudd. Waaw, loolu daal ci tënk mën naa wax ni kooku mooy man.
Yow yaa ngi juddoo fii Sénégal, yaroo fii, màggee fii, amee fi sa soxna, te fii nga daan, fii ngay daanee sa doole. May laaj la, ci lan ngay yëngu?
Waaw, man nag Yàlla dafa def ba sama jàng daf ma yóbbu woon ci côté li tubaab di woowee comptabilité. Moom laa jàng. Waaye ginnaaw bi ma demee ba xam borom bi, Yàlla baaxe ma léegi may jàngale. Damay jàngale, waaye nag nekkuma di jàngale ci daaray nguur gi. Damay jàngale ci li tubaab di woowee école biblique, maanaam kàddug Yàlla gi moom lay jàngal ndaw ñi nga xam ni dañu xam borom bi te bëgg a xóotal seen xam-xam ci kàddu bu sell bi. Ñooñu lay jàngal fi ma toll nii. Waaw.
Balaa ngay yegg si ci yëngu boobu ngay yëngu léegi, ndax am na loo daan def? Ci lan nga daan yëngu?
Waaw, laata may agsi fii doon naa liggéey ci benn bërëb bu mag di këru dalukaay yooyu ñuy wax hôtel. Fa laa nekkoon di fa yëngatu, ndaxte bi ma paree jàng, xam nga réew mi des fois liggéey day xaw a jafe. Ñu woowoon ma foofu nag, ma nekkoon foofu di fa nekk fa agent de sécurité. Agent de sécurité, ci loolu laa doon yëngatu. Yàlla defoon tamit nag, wax dëgg fa Yàlla, li ma ci doon am xawoon a baax lool ba ma ci doon faj samay soxla.
Waaw pasteur Balla, parce que ndaxte pasteur nga, ni nga ko waxee, yaa ngi ci ab daara di jàngale li jëm ci kàddu borom bi. Dama la bëgg a laaj, ndaxte yow taalibe Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ nga. Jox nga ko sa dund yàgg na, jébbalu nga ci moom. Ma lay laaj mbir moomu nu mu la dabee ak noo ci duggee.
Waaw, jërëjëf pasteur Ahmed. Dëgg la, taalibe Seydina Isa la, waaye juddoowuma ci. Xam nañu sax man ak yow xam nañu ne taalibe Isa duñ ko juddoowaale, waxin la rek. Man dama juddu ci njaboot boo xam ni ñoom ñëpp ay jullit lañu. Ñu yar ma niñ ma war a yare, góorgóorlu ngir ma xam sama diine. Ma ci sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, parce que yar nañ ma niñ ma war a yare. Alors ni ma ko waxee nag, bi ma ñëwee Dakar nekk fi ak ñoom di jàng, ma dem ba ràññee, ba Yàlla may ma nag ma mën di jàng sama bopp, di gëstu, Yàlla def benn bés, ci tënk, mu am sama benn rakk bu góor bu ñëw fekk ma kër ga ma toog, mu ne ma moom daal dafa doon dem, mu romb benn bërëb, gis fa ay nit ñu bëri ñuy wax ci mbirum Yeesu Krista. Noonu la ma ko waxee. Alors ñu jox leen fa ay brochure, mu andil ma ko ndax ma liir, ndaxte xamoon na ni man ku buggoon jàng téere la. Mu ne ma ñooñu ñu ngi fa 2 fan yi ciy tegu. Alors bi ma ko liiree, ma ne li gën mooy ma demal sama bopp ba xool ñooñu lan moo fa xew ak luñ fay def. Ci ëllëg sa bi ma fa demee, ma fekk leen fa, ñooñu dañu nekkoon foofu di yëgle seen ngëm, di séddoo ak nit ñi seen ngëm, di gën a xamale doomu aadama yi ak kan mooy Seydina Isa. Bi ma leen dégloo ba pare, bi mbir mi jeexee, ñu woon ma fa bërëb boo xam ne dafa am bibliothèque, maanaam néeg boo xam ni ay téere ñoo fa nekk, te nit man faa ñëw di gëstu, di jàng. Comme ni ma la ko waxee, man gëstu daf ma neexoon. Alors ma continuer nag di fa ñëw. Bi ma fa ñëwee nag, may gëstu ci téere yi nga xam ni day wax ci mbirum koom-koom, mbirum àddina, yu demee noonu. Waaye ma ràññee fa it ay téere yoo xam ni day wax ci mbirum Seydina Isa. Waaye yooyu ma ko doon moytu, ma ko doon moytu. Waaye ma dem ba ci biir, ma ne man daal war naa xool téere yi ba xam ñii lan moo tax ñu topp kii, parce que man gis naa ni li ñu topp nii daal ci réer la leen jëmale.
Maanaam Yeesu Christ, Seydina Isa Almasi.
Voilà. Alors ma jël téere yooyu tàmbali di ko gëstu, di ko gëstu, di ci waxtaan ak ñi fa nekk, ba ci jëmi jamono ñu may ma, ma ñaan leen ñu may ma téere boobu ñuy woowee Bible bi. Téere bi nag, biñ ma ko joxee, comme man bokkuma woon ak ñoom diine, li ma gënoon a intéressé ci téere bi man mooy téere yi yonent Yàlla Musa bind ak téere yi Suleymaan bind, ñu koy woowee Tawret ak Saboor. Ñoo ma ci intéressé woon. Waaye may jàng téere yooyu, di jàng téere yooyu ba affaire bi daal glissé, niñ koy waxee, ma commencé di gëstul ñoom li ñuy woowee kóllëre bu bees bi. Dem nag ci jàngat boobu ak ci gëstu boobu, wax dëgg Yàlla, ma gis ci ni Seydina Isa mii ay mbiram jar na gëstu, jar na gëstu ndax jàngaleem, ndax dundam bu sell, ndax li mu wax ak li mu wone ci biir dundam. Ma koy gëstu daal ba Yàlla baaxe ma ci tënk, ma ne kii daal ku ko jox sa dund dina am nu mu ko soppee. Ma daal di jébbalu ci moom, te bi ma jébbaloo ci moom ba léegi, pasteur Ahmed, wax dëgg Yàlla, ngëneel kese laa ci gis. Waaw, ngëneel kese.
Pasteur Balla, da nga ne bi nga jébbaloo ci Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ ba léegi ngëneel nga ci gis. Ngëneel googu ndax dafa nekk sa diggante gi Yàlla sa borom, maanaam sa diggante gi Yàlla sa borom dafa am coppite boo xam ne yëg nga ko. Maanaam yaa ngi yëg ne daal yaa ngi dundal Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi nekkal Yàlla.
Waaw, pasteur Ahmed, loolu moo ci gën a am solo. Loolu moo ci gën a am solo, coppeeku bi am sama diggante ak Yàlla. Xam nga man dama doonoon nit koo xam ne dama teel a yëg diisaayu bàkkaar ci sama kaw. Dama ko teel a yëg ba mu yóbbee ma woon sax yenn saa yi guddi gi damay ragal a nelaw, damay ragal a nelaw parce que sama xel da doon dem ci yenn saa yi ne bu ma tëddee nelaw mën na am ma dee. Parce que gis naa ay nit ñoo xam ni dara jotu leen, ñu tëdd guddi, bët set ñu ne faatu nañu. Te saa yu sama xel demee ci loolu damay ragal a nelaw parce que damay yëg ni man su ma deewee léegi jàkkaarloog Yàlla sama borom, amul lenn lu ma mën a teg ci loxoom ci jëf yoo xam ne baax na ba mu war ma mën a ubbil buntu àjjana. Loolu dama ko teel a yëg. Dëgg la sax ni dama doon góorgóorlu di julli, di woor, di saraxe, di def yooyu, mais dama teel a yëg ni sama digganteeg Yàlla mbir yi dafa doy waar. Waaye gis nga pasteur Ahmed, bi ma nangoo Seydina Isa ni sama borom, ma jébbalu ci moom, ragal boobu dafa deñ, dafa deñ. Damay ñaan su ma tëddee damay nelaw ba yandoor. Ragal boobu deñ. Lan moo ko dindi? Mooy sama baakaar yooyu ma doon yëg. Téere bu sell bii daf ma jàngal ni Seydina Isa daf koy faase, daf koy faase ba mu deñ. Mu am leneen loo xam ne dama koy yëg sama digganteeg Yàlla, mooy ne léegi ndekete jaratul nit di dox sama diggante ak Yàlla.
Samay bàkkaar yi ma doon tere jege Yàlla deñ na. Kon man mën naa ñëw ci keppaarug Yàlla, ma toog ci wetam, ma tàllal ko samay loxo di séddoo ak moom samay bànneex ak samay jafe-jafe comme ni ma koy séddoo ak yow. May yëg ni Yàlla mu ngi may dégg te mu ngi liggéey ci sama biir dund di tontu samay ñaan. Ma yëg ni sama digganteeg Yàlla dafay gën di ratax. Yenn man-man yi wala yenn sañ-sañ yi Yàlla di ma ko jox, ma koy def sama digganteeg doomu aadama yi. Kon am na loolu soppeeku bu rëy la ci sama dund maak sama borom.
Balla, bu ma dégloo li nga wax léegi, li nga seede, dafa mel ne da ngay wax ne kat yow jëmm ji toog fii texe nga, mucc nga, te yow yeggaguloo ci bisu layo, yeggaguloo ci kanamu Yàlla sa borom. Wante dafa mel ne da nga ne ma kat léegi mucc nga, texe nga. Maanaam li lay xaar ëllëg bisu pénc gi xam nga ko.
Waaw, xam naa ko. Te loolu nag su ma koy wax, Pasteur Ahmed, waxuma ko ndax dama am xam-xam, waxuma ko ndax sama juddu wala sama man-man, waaye dama koy wax rek tënk ko ci kàddu gi, tibbee ko ci kàddu gu sell gi. Kàddu gu sell gi day wax ni jafe-jafe doomu aadama mooy bàkkaaram. Bàkkaar moo ko dëddale ak Yàlla. Kon bu bàkkaar boobu deñee, coow li jeex na. Li la dëddale ak nit, li tax nga xuloo ak nit, li tax nga am jafe-jafe ak nit, loolu bu ñu ko dindee kon jàmm dellu si. Kàddu gu sell gi nag day wax ni Seydina Isa, loolu moo tax Yàlla yebal ko ci kaw suuf. Dafa ñëw ngir doon ku sell, doon mbooteem Yàlla moo xam ne dafay dee ngir tuur deret. Te kàddu gu sell gi daf ñuy wax ni deret boobu mooy liy raxas ruuwu doomu aadama ba bépp tilim tilim bu ci bàkkaar defoon mën a deñ. Deret boobu mooy njëg bi fay suñu boru bàkkaar Yàlla ba Yàlla dootuñu mën a toppee dara. Kon man su ma jébbaloo ci Seydina Isa, deretu Seydina Isa raxas na sama ruu ba mu set. Deewu Seydina Isa mooy li fay boru dee bi ma amaloon Yàlla, ndaxte kàddu gu sell gi day wax ni fayu bàkkaar mooy dee. Kon Isa dee na ci sama wàll, kon fay na bor bi. Kon kay Yàlla toppatuma dara, jàmm dellu si na sama digganteeg moom. Li taxoon Yàlla génne suñu maam Adama ak Awa àjjana mooy bàkkaar ba ñu defoon. Moo tax ñun nit nekkatuñu àjjana, waaye Seydina Isa dee na ngir fay bor boobu, effacé na deret ba, deretam effacé na bàkkaar boobu. Kon jàmm dellu si na. Kon man mën naa dellu si ci keppaarug Yàlla. Te bu ma dellusee ci keppaarug Yàlla, na fa Aadama ak Awa nekkee woon ak moom, noonu laa fay nekkee ëllëg ak moom. Te loolu maa ngi koy tibbee ci kàddu gu sell gi, maa ngi koy tibbee ci gémmeñu Seydina Isa, moom moo ko wax. Du sax ndawam moo ko wax, du keneen moo ko wax, waaye moom ci boppam moo ne képp ku ma gëm te jébbalu ci man, may naa la sañ-sañu nga bokk ci njabootug Yàlla. Ah, njabootug Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ni fa Yàlla nekk fa la ñuy ne. Waaw, ndaxte kenn du nekk fële bàyyi sa njaboot fële. Waaw, kon sama sañ-sañ ak sama ngëm-ngëm ak sama yaakaar bu dëggu te wóor ci kàddu gi sell gi laa ko tibbee, te li kàddu gi wax ci gémmiñu Seydina Isa la jóge.
Ndax gis nga yokkute boo xam ne dugg na ci sa dund, dab na la bi nga jébbaloo ci Seydina Isa ba léegi, maanaam yokkute boo xam ne may na la tey jii kàttan goo xam ne mën nga dummóoyu li nekk ci àdduna di wéetal Yàlla te doo ci am benn jafe-jafe?
Waaw, loolu laaj bu ma neex la, Pasteur Ahmed. Ndaxte gis nga bi ma laa nekkagul taalibi Seydina Isa, wax naa ni doon naa góorgóorlu ngir dab bànneexu Yàlla yi, ndaxte ci loolu lañ ma yar. Waaye da ngay gis ne li may góorgóorlu yëpp aw ma kàttanu bañ a def li neexul Yàlla. Daf may wóor ne lii baaxul, waaye sama nafsu daf ma ciy xëcc ba yenn saay bu ma ci génnee dama koy rëccu, damay ne lii daal jaru ko woon. Waaye terewul ëllëg bu même situation bi ñëwee ma tàbbiwaat ci même tolof-tolof yi, ndax ñàkk kàttan. Bëgg naa, am naa yéene bi, waaye kàttan bi moo fi nekkul. Waaye bi ma nekkee taalibe Seydina Isa, kàttan boobu nag Yàlla daf ma koy jox, daf ma koy jox jaarale ko ci xel mu sell mi. Xam nga turam rek dafa wax lépp.
Dañu ne xel mu sell mi, kon fu sellul munu fa ne. Alors man bi ma nekkee taalibe Seydina Isa, wax naa la ko léegi, deretu Isa daf ma sellal, daf ma sellal ba ma sell. Moo tax xel mu sell mi mën a ñëw dëkk ci man. Moom moo may may kàttanu ba démb ak barki démb, xale bu jigéen bi nga xam ni su ma woowee ci mbirum àddina dama ko ciy fekk si, léegi damay am kàttanu bañ ko cee fekk si. Xel mu sell moomu moo may may kàttanu ba démb ak barki démb bu ñu ma dénkee, nee naa la formation comptabilité laa am, bu ñu ma dénkee alalu mbooloo wala xaalis bu ma amul te sama soxla taxaw, ma ne ah bàyyil ma kii ko rek parce que dëkk bi ñëpp noonu la ñuy def en fin de compte. Mais léegi xel mu sell mi moo may jox kàttanu ma ne déet, même bu dee ñëpp noonu la ñuy def, man munatuma def noonu, ndaxte ci njabootu Seydina Isa laa bokk léegi. Te njabootu Seydina Isa ku ci bokk doo jëfee noonu. Xel mu sell mi may ma kàttanu ma bañ ko def. Kon bëgg-bëgg baa ngi fi, cofeel baa ngi fi, waaye li ci yokk nag mooy kàttan bi. Xam nga jëf yi mu ngi tàmbalee ci xalaat yi. Jëf yi mu ngi tàmbalee ci xalaat yi. Bu nit jëfee rek fekk na ñor na ci xalaatam ba noppi, mu soog ko jëfee. Xalaat boobu nag ci la Yàlla di liggéey. Gis nga man léegi taalibe Seydina Isa, Yàlla day liggéey ci sama xalaat ba yenn xalaat yu bon yi, yenn xalaat yu rafetul yi, yenn xalaat yu jekkul yi ma doon am bu njëkk, bay toog di ko togg di ko togg, yooyu day tàmbali di dee, day tàmbali di dee. Léegi xalaat yu sell mooy ñëw ci sama dund, ci sama bopp. Xalaat yu jara naw, yu jara topp, moom la xel mu sell mi di def ci sama bopp. Ba léegi daal wax dëgg fa Yàlla, pasteur Ahmed, yenn yi day am wala mu romb, mais day mel ni sax man nekkuma fi, parce que maa ngi xalaat leneen, maa ngi séntu leneen, maa ngi liggéey leneen. Mais xalaat yu rafet yooyu, xalaat yu jekk yooyu, mais loolu ci kàttanu xel mu sell mi la.
Ndax Balla Konaté mii toog fii, Balla Konaté mi nga xam ne jébbal na boppam Seydina Isa Almasi bi, jàpp na ne Balla Konaté bu bees la.
Bu bees tax, pasteur, bu bees tax. Jëmm bi moom nit ñi buñ ko gisee dañ koy xàmmee ba léegi, mais ñi ma xam démb ak barki démb te xam ma tey, xamee ma ci taalibe Seydina Isa, xam nañu ne kii Balla Konaté bu bees la. Xam nga bi may soog a dugg ci ngëm bi, jébbalu ci Seydina Isa, ñu bëri ci samay mbokk, rawatina samay nijaay, dañu ci amoon lu leen xawoon a naxari, ndaxte dañu xalaatoon ni léegi daal sànku naa, léegi dinaa dund dund boo xam ne du dund bu rafet, du dund bu sell. Waaye am na ci kenn ci ñoom, kooku nag moo gënoon a opposé wu ci jébbalu bi ma jébbalu ci Seydina Isa. Waaye benn bés daf ma mos a wax wax bi, daf ma mos a ne man de li nga dugg nii démb neexuma woon te tey neexuma, waaye maa ngi sant Yàlla ndax gis naa ni taxul nga dugg ci lenn loo xam ni ku la gis xeeb la. Dégg nga wax bi de? Waaw, kon mu wone rek ni li mu doon séentu ci lu ñaaw, ci lu bon, gisu ko ci man. Waaye ñi ma xam démb ak barki démb xam nañ ni Balla Konaté bi dafa soppeeku. Ku gaawoon mer la, wala ma jël benn baat boo xam ne moom la xale yi di gën a xam, mooy ku gaawoon gis sama bopp la. Mais bi ma ñëwee ci Seydina Isa, loolu dafa soppeeku, parce que dama am beneen gis-gis ci àddina. Dama gis ni àddina du dara. Man mii dafa woon ni dara laa, mais du ma dara. Fi kenn rek mooy dara, mooy Yàlla sunu borom, mooy Yàlla sunu borom. Donc wax dëgg fa Yàlla, lépp a bees ci sama bind dund. Xalaat yi dafa bees, jëf yi bees, mébét yi bees, jëfin yi ci seen bopp dañu bees ci sama dund, pasteur Ahmed.
Jërëjëf Balla Konaté. Ma laaj la Balla, ndax da ngay julli?
Waaw, farataal naa ko trop, pasteur Ahmed, parce que ñun taalibe Seydina Isa, suñu doole ñu ngi koy tibbee ci Yàlla. Suñu doole, suñu kattan mu ngi jóge ci Yàlla, te kattan boobu pour ñu jot ci faw ñuy julli, parce que li may woo waxee julli mooy di wéet ak suñu boroom, di ko tàllal suñu loxo, di ko ñaan, di gis Yàlla di tontu suñuy ñaan. Dafa am booy jàng téere bu sell bi, nitu Yàlla yu mag yi ci nekk yépp te Yàlla def ci ñoom liggéey yu am solo.
Dañu doonoon ay nit ñoo xam ne dañu doon julli comme niñ ko xamee ci réew mi. Maanaam dañu am ay waxtu yoo xam ne dañ ciy wéet ak seen borom. Ku ci mel ni yonent Yàlla Daniel, nga xam ne dafa amoon ay responsabilités yu mag, nekk un homme d'État, muy liggéey bu diis, waaye téere bu sell bi di ñu wax ni ñetti yoon ci par bés da koy julli, da ciy wéet ak boromam, di ko tàllal loxoom, di ko ñaan. Man ci tànk yooyu laay topp, tànk yooyu laay topp. Sopp naa suba teel, ma teel a yeewu ngir wéet ak sama borom, ñaan ko, tàllal ko sama loxo, dénk ko sama journée, soog a génn. Sopp naa su ma ñëwee ci digg bëccëg bi, su ko jot bi maye, sopp naa ko torop ma wéet ak sama borom, wax ko jërëjëf ci xaaj bu njëkk bi weesu, dénk ko xaaj bi ci topp. Sopp naa guddi laata may dem tëddi, laata kàttan yi di jeex tak, doole gi di néew, ma julli, ma wéet ak sama borom, tàllal ko samay loxo, dénk ko bëccëg guddi gi, dénk ko ëllëg, et puis gërëm ko, sant ko ci li xew ci journée bi yëpp. Lu ma farataal la julli.
Balla Konaté, ndax da ngay génnee asaka?
Waaw, kooku tamit farataal naa ko, pasteur Ahmed, ndaxte ndénkaane la bu jóge ci Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom, ñun taalibe Isaa yi, Yàlla sunu borom daf ñuy wax ñuy génne asaka weer bu ne. Weer bu ne daf ñuy wax ni bu ñu liggéeyee, li ñu ci am néew na, bëri na ci suñu gis-gis, daf ñuy wax ni bu ñu ko saamee 10 saam, 9 yi man maa ko moom, mais fukkeel bi Yàlla moo ko moom. Ci misaal, su ma liggéeyee ba weer dee ñu fay ma 10,000, junni bi Yàlla moo ko moom. Kooku waruma ko lekk, dama ko war a joxe asaka. Dama ko war a joxe asaka. Te même 9 yi ci des, Yàlla daf may sant, daf may ñaax bu baax a baax a baax ma tibba ci pour dimbali néew ji doole ji. Kon génne asaka moom, taalibe Isaa wareef la ci moom, weer bu ne daf ko war a def ci li ko Yàlla may, néew na bëri na ci gis-gisam, kooku moom maa ngi ciy taxaw.
Balla Konaté, ndax da ngay woor?
Waaw, kooku tamit lu ma farataal la, ndaxte ci ndénkaane yi la bokk ci téere bu sell bi. Dëgg la nag ni ñun taalibe Isaa yi, gaa yi gën ñoo xamee ci réew mi di ñu woowee protestant, ñun amuñu waxtu boo xam ni dañuy ne tàmbali nañu weer bi, tàmbali nañu, bu weer bi deewee jeexal nañu. Ñun amuñu loolu, ndaxte li ñu jàngee ci téere bu sell bi mooy ni Yàlla suñu borom daf ñuy wax ni woor baax na, dafa baax ci ñun, kon duñu ko sas, daf ñuy bàyyi kenn ku nekk ak sa sago. Nee nañu dee leen woor ndax woor baax na, waaye kenn ku ne yaa xam la nga attan ak la nga yéene. Kon mën naa jékki-jékki ma ne 3 fan yii di ñëw dama koy woor, wéet ko ak sama borom. Mën naa ne weer bii di ñëw dama koy woor, wéet ko ak sama borom. Ndaxte Seydina Isa daf ñu wax ni bu ñu wooree kenn warul xam ne woor nañ. Loolu la ñu sant. Dafa ne boo wooree, booy génn sa kër, sangul ba set, solal yére yu rafet, xeeñoo lu neex, génnal nga waxtaan ak nit ñi. Ndaxte kenn ku ne la ngay def, ki tax nga koy def, kooku ngay bëgg mu gis ko. Du dëgg? Kon ñun comme Yàlla moo tax ñuy woor, suñu koor duñ ko won ñeneen, Yàlla lañ koy won, suñu diggante ak Yàlla. Seydina Isa nee na boo wooree génn wax ñëpp ne woor nga, li ngay bëgg mooy nit ñi gërëm la, sant la. Kon bu la ñëpp ne jërëjëf, ah Ahmed moom jàmbaar la, Ahmed moom mu ngi woor, mu ne jot nga sa pay. Loolu nga ci doon séentu, wax nañ la ko, jot nga sa pay. Waaye bu dee nag Yàlla moo tax ngay woor, nëbb ko nit ñi, won ko Yàlla, Yàlla it dina la jox sa pay. Kon ñun man damay woor, te taalibe Seydina Isa yi dañuy woor, mais du loo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla dañ koy fësal. Yow sax mën naa woor, nga ñëw sama kër ñu waxtaan ba nga ñibbi te doo yëg ni woor na.
Bu ma déggee sa wax, dama gis ne Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ dafa am ay ponk yoo xam ne daf ko teg, sas ko ñi nga xam ne ay taalibeem lañu. Te ci ponk yooyu julli di ko wéetal bokk na ci, julli ci turam, génnee asaka bokk na ci, koor bokk na ci.
Bokk na ci. Bokk na ci. Bokk na ci.
Te mbir yooyu, ponk yooyu, yow yaa ngi koy sàmm.
Maa ngi koy sàmm.
Pasteur Balla, dama lay bëgg a laaj Ñii nga xam ne sunu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, lan nga leen di wax ñu tëjee ko waxtaan bi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ni ñun sénégalais, Yàlla dafa am lum ñu baaxee. Lim ñu baaxee mooy dañoo ubbeeku. Sénégalais dañ bañ nañ ko ba naan réew mi réewu teraanga la, dañu ubbeeku, te loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kon li ma bëgg a wax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan mooy ne ubbeeku boobu nañ ko fësal tamit ci mbirum Yàlla, nañ ko fësal ci mbirum Yàlla, nañu gëstu pour xam kan mooy Seydina Isa. Ndaxte bu ñu gëstoo rek, wóor na ma ni li ñuy gis dina wuute lool ak li nga xam ne moom la ñu foogoon. Xam nga ñun dañuy dëkk benn kër, mu am jullit fii, mu am chrétien fii, benn koñ mu am ay këru chrétien, am ay këru jullit. Mais boo bëggee dëkk bi gën a neex, mu gën a ritax, da nga war a xam kii lan la gëm, da nga war a xam kii li mu gëm lan moo tax mu gëm ko. Kon maa ngi ñaax suñu mbokk sénégalais yi nañu gëstu bu baax ci mbirum Seydina Isa, te bañ a yem rek ni man de wax nañu ma, man de dégg naa, wala man de lii laa njort. Loolu baaxul. Téere bu sell bi xam naa di nga ci dellu, yomb na pour nit am ko, te bu ko nit amee na ko jàng. Bu ñu xalaat mukk ni lii laal ko sax bàkkaar la. Am na ñuy xalaatee noonu. Déedéet, bu dee téere bu sell la, kàddug Yàlla la, laal ko munul nekk bàkkaar. Kon maa ngi leen di ñaax ñu gëstu, jege taalibe Seydina Isa yi, laaj leen, dinañu tase ak ñoo xam ne dinañ leen mën a wax ci mbirum Seydina Isa, te am naa yaakaar ni Yàlla dina leen ci defal ngëneel bu baax a baax.
Mbokk yi ñuy seetaan, kon ma leen di soññ rek ngeen bàyyi xel ci dénkaane yi nga xam ne sama mbokk, sama xarit Balla Konaté dénk na leen ko. Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ, Yàlla sunu boroom daf ko jëmmal, wàccee ko ci àdduna ngir mu doon yoonu mucc ak yoonu texe. Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ, Yàlla sunu boroom daf ko jëmmal, wàccee ko ci biir àdduna ngir won ñu cofeel ak mbëggeel bi nga xam ne am na ko ci doomu aadama. Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ, téere bu sell baa ngi ñuy wax ne kenn mësul gis Yàlla sunu boroom, wante jëmm jooju moo ñu ko won. Kon képp koo xam ne jàpp nga ko, jàpp nga Yàlla. Képp koo xam ne wàcc nga ko, wàcc nga Yàlla sa boroom. Sama mbokk mi nag Balla Konaté, Yàlla sunu boroom ci baaxaayam tettee na ko, wommat na ko ba mu jot, ba mu gis loolu nga xam ne moom mooy ngëneel jóge ci Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ. Moo tax man maa ngi leen di soññ di leen wax ne téere bi nga xam ne mooy téere bu sell bi, mën ngeen ko am, mën ko jàng boo leen ko soxlaa. Mën ngeen ñu woo wala ngeen bind ñu ci adresse yi nga xam ne ñu ngi leen koy won ci écran bi. Téere bu sell bi nag mën nga ko am ci nasaraan, mën nga ko am tamit ci wolof, mën nga ko am ci séeréer, mën nga ko am ci joolaa, mën nga ko am ci mankaañ, mën nga ko am ci balant, mën nga ko am ci halpulaar, mën nga ko am ci làkku réew bépp. Boo ko soxlaa mën nga ñu woo ci numéro de téléphone bi ngeen di gis wala adresse email bi ngeen di gis. Bu boobaa danañ leen jàppale ba ngeen jot ci. Mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di ñaan Yàlla sunu boroom ci turu Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ, Yàlla nay wéy di wàccee seen yiwam ci seen kaw.
Amiin, amiin. Amiin.
Ma koy ñaan ci turu Seydina Isa Almasi bi Yeesu Christ. Amiin.
Amiin.